Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari lazim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidil awwalin wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi gërëm beneen yoon suñu bunt ci moom, Seydi wa Mawlaaya Bamuru Kamara, suñu xarit, suñu soppe. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawféex, di ziar mbokk taalibe yépp, di ziar waa Nujumul Huda, di leen ndokkeel ci émission yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy def waxtu bu nekk. Bii nag ñu ñëw pour firi li nga xamante ne mooy bayti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi nga xamante ne woy na ko jëmalee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne soppeem la. Tey biñ ciy tànn rek mooy bi bàyyi di wax ne Muhammadul sayyidul kawnayni qurratuna wa kullu ma xad bada fa min xataayaahu. Bàyyi wax na ci Muhammadul Mustafa ne Muhammadul Muhammad sayyidul kawnayni mooy sang ñaari kawnu yi, wa kullu ma xad bara la lépp lu am rek fa min xataayaahu mu ngi jógee ko ci moom, mu ngi tukkee ko ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme nu mu ko waxee woon ci xadis bi ne ana minallahi wal muminina minni. Waaye moom baatu mu'min la utiliser, mais Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom bi mu ñëwee baatu turan la wax ne yonent teggin rek la am, moo tax muy waxee noonu. Waaye dëgg-dëgg lépp lu am rek ci moom lu tukkee ko, moo tax mu ne ko Muhammadul sayyidul kawnayni qurratuna wa kullu ma xad bada fa min xataayaahu. Dégg nga de, mu ne mooy sang ñaari kawnu yi. Kawnu nag, ñaari kawnu yi mun nga ci déggee kawnu zahir bi ak kawnu baatin bi. Waaye tamit dafay junj li nga xamante ne mooy mulk ak malakoot, waaye tamit dafay junj li nga xamante ne mooy asamaan ak suuf, dafay tettal li nga xamante ne tam mooy sharia ak xaqiqa. Loolu yépp yonent sallallahu alayhi wa sallam la ñeewal. Yonent mooy sang asamaan, mooy sang suuf. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy borom mulk, waaye tam mooy borom malakoot. Képp kuy dégg sharia moo la gën a dégg sharia, képp kuy dégg xaqiqa tamit moom moo la gën a dégg xaqiqa. Ba tey ci ay tettal rek mën nga wax ni ñaari kawnu yooyu dafay firi li nga xamante ne mooy alamul arwaax yi ak alamul asbaax. Nga xamante ne tey li jiitu suñ dund nekkoon nañ di ay ruux, waaye mujjanteel bi tey fii ñu ñëw nekk ruux gi ànd ak jëmm jooju noonu. Kon moom la bàyyi di wax ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy sang ñaari kawnu yi. Muhammadul nag la utiliser baat Muhammad nag. Lu jiitu yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, amoon na 10 nit yoo xamante ne tuddoon nañu Muhammad. Nga déggee ci ne kon baat boobu yonent njëkk koo tudd, duut ne yonent lañ ko njëkk tuddee, waaye yonent Yàlla Isaa ba muy wax moom min baax di yasmu Ahmad la tudd ci alxuraan, wala boog loolu la wax ci alxuraan. Te alxuraan moom dafay faral di andi baatu Ahmad lu bari ngir dëggal maqaamu bu, parce que Muhammad ak Ahmad dafa wute. Muhammad ñu bari wax naa la ne ni tuddoon nañ ko, waaye nag li tax ñu andi baatu Ahmad bi, lu tax ñu wax ko ci alxuraan, yonent Yàlla Isaa junj ko, c'est parce que baat boobu wala boog tur boobu tur buñ protégé la, tur boobu kenn mënu fa jaar di yàq yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te tur boobu liif la, xaram deel, miim ak deel, loolu dafay tettal julli. Nga déggee ci ne kon liif bi mooy ba ngay taxawal, dégg nga de, xaram deel bi mooy ba ngay rukkoo, dégg nga, miim bi mooy ba ngay sujjóot, deel bi mooy ba ngay toog. Loolu nag dafay junj ni julli képp ku ci saxoo rek, moo xam julli zahir la wala baatin, yow da ngay nekk kuñ protégé, yow da ngay nekk koo xamante ne duñ la yàq mukk. Te Muhammad dafay ñëw tamit di firi lu ñuy tuddee ngërmande. Loolu lay tettal baat bi dëgg dëgg dëgg, loolu lay tettal, parce que baat bi mu ngi tukkeekoo ci Mahmoud. Mahmoud nag mooy firi ku ñuy gërëm, waaye ngërmande gi balaa mu mat sëkk foog Mahmoud bi am lu ñuy tuddee superlatifu Muhammad. Su boobaa nag ngërmande gi mat sëkk. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindeef yi dañ ko gërëm, nit ñi dañ ko gërëm, jinne yi dañ ko gërëm, njaay àll yi dañ ko gërëm, njanaaw yi dañ ko gërëm, lépp luy mbindeef rek dafa gërëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que Mahmoud Muhammad boobu noonu, dégg nga de, ca la ngërmande bi matee. Moo tax ñu ngi ñuy jàngal ci téere charia yi, lu ci mel ni laxdar yu ci téere fiq yi, wallahu wa rasulu, ñu ne axaqu an yurduhu.
Ñu ne Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ñoo gën a yey an yurduhu pour ñu gërëm loo leen. Képp kuy gërëm rek, sa ngërmande da nga ko war a aj ci Yàlla, waaye tam sa ngërmande da nga ko war a aj ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ndax màggaay turam boobu noonu mooy Muhammad. Moom la baa utilisé ne Muhammadul kawnayni, Muhammadul sayyidul kawnayni. Mu ne Muhammad boobu noonu mooy sang nag ñaari kawnu yi. Te Muhammad tamit dafa am benn secret bu ci nekk, parce que miim la tàmbalee, te miim boo demee ci alphabet arabe moo nekk lettre bi ci ëpp doole, bu ci ëpp maqaama, bu ci ëpp martaba rek, moom miim la. Lu tax? C'est parce que men ñetti lettres yi rek ngay gis ci alphabet bi ñu nekk ay lettres yoo xamante ne dañoo commencé ci seen lettre, jeexee ci seen lettre. Par exemple, boo jëlee miim, miimun la ñuy wax ci waxin, miimun ngay wax, maanaam mii mun la, ñaari miim ñoo ci nekk. Ak bu ñuy tuddee waaw, waaw tamit waawun ngay wax, ak bu ñuy tuddee nuun, nuun tamit nuunun ngay wax. Ñett yooyu ñoo ci gën a ëpp doole, waaye nag bi ci ëpp doole ci ñoom mooy miimun bi. Lu tax? Parce que moom dafa dajale ñaari maqaama yi foofu noonu. Miimun boobu nag, dégg nga, Yàlla jël na ko def ko ci turu Muhammad, mu ñëw ñetti yoon, parce que Muhammad la ñuy wax, ñaari miim nga ciy gis, waaye sadd bi nag moo ñu tettal ni, dégg nga, am na beneen miim. Te miim boobu noonu li tax ni mu gëree fort ci alphabet arabe bi, loolu ishaara la, dafa am lu muy junj. Moo tax Ibou Diouf dafa dégg Yàlla. Ibou Diouf ku dégg Yàlla la. Ibou Diouf toog na bés mu ne kanaan, dégg nga, mu ne Yàlla fa muy denc ay mbootam, mbindeef du ko foog, fañ koy foog du denc foofu Sidi Barham. Ibou Diouf ku dégg Yàlla la. Yàlla fa muy denc ay mbootam, xolal ñetti miim yi nga xamante ne dañ ko taqraar ci turam Muhammad bi, dafa am lu muy ishaara, dafa am lu muy junj, parce que miim mooy tetal al kamaliyatu. Dégg nga ne ñett kamaliyatu nag moom moo ci nekk. Benn bi day junj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn bi dafay junj Cheikhu Tidiane radiallahu anhu, benn bi tamit dafay junj ki nga xamante ne mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Ñett ñi, képp koo xamante ne nii jaarut ci ñoom rek, yow doo mun a àgg ci Yàlla, yow doo mun a xam ci Yàlla. Moo tax am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Ibrahim Asabrahiti, moom borom xam-xam bu mag la, moo tafsir téere bi ñuy wax Arbaïn al Xadis, nga xamante ne Imaamu Nawawi moo ko bind. Imaamu Nawawi nag borom xam-xam bu mag la, daan na toog bés bu nekk da daan gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bokkut ak moom jamono. Kon kooku ku màgg la ci xam-xam, moo bind téere bi nga xamante ne dafa dajale 40 xadis. Ka ko tafsir nag di Cheikh Ibrahim Asabrahiti, moom moo sharxa sax téere bi. Moom bu muy sharxa téere bi, daf ne miim bi muy junj minnatul alal muminina bihi, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngëneel la ñeel xeetam. Loolu noonu la firee miim bi. Waaye bi muy ñëw ci xaa bi, dafa ne xukmuhu baynal xalaa'iqi, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy nekk ki nga xamante ne mooy attekat bi. Waaye bi muy firi beneen miim bi, daf ne mulkuhu axtaahullah, maanaam loolu nguur lay tettal foofu noonu, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nguur gu màgg bi moom moo ko yor. Waaye deel gi moom bi mu koy firi, te deel gi sax moom ci gën a ëppal solo, ndax dafa ne deel gi bi mu koy firi daf ne mooy dalilul lil xaqi alal xaq, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dalil bi nga xamante ne mooy tettal nit ñi jëm ci Yàlla. Wala bokk nga ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmmam mooy ki nga xamante ne mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla. Moo tax buñ ne nee mun nit ki mënta àgg ci Yàlla lu mooy ne jaar na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku boo ko déggee amaana mën nga koo weddi, te fekk dëgg bu wér péng la, parce que yonent moom rek la Yàlla bind. Wax na ko ana minallaahi, man ci Yàlla laa jógee ko, amul kenn koo xamante ne am na maqaama jóge ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ni mooy jaarwaay bu mag bi, moom yonent képp ku jaarut ci moom mënoo xam Yàlla. Moo tax ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, boo ñëwee ñu jox la salaatul fatiha, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom. Yow nag ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ngay jeex, waaye yonent moom mooy jeex ci Yàlla. Moo tax yonent rek ay àgg ci Yàlla, yonent rek ay xam Yàlla. Yow mbindeef bi, yow ci yonent rek nga mun a àgg. Parce que lan moo tax? Parce que maqaam bi mu làmboo la. Te ñetti miim yooyu ma la doon junj ci miim ak ci Muhammad bi, loolu mooy tettal ni yonent boobu mooy jaarwaay bi. Waaye nag ku jaarul ci Cheikh Tidiane doo àgg ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit képp ku jaarul ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass, dégg nga, doo àgg ci Cheikh Tidiane. Parce que Cheikh Tidiane bés toog na am benn taalibe bu ñëw ne ko Yaa Cheikhu Tidiane anta bi rahilin an daari dunia aynal xalifati. Dégg nga ne nga gis ne kon xilaafa googu noonu mooy junj Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, te Cheikh Tidiane wax na ko ci ay bayt yoom, jarul ñu ciy guddal ndax temps bi may ñu ko Waaye dëgg-dëgg da nga ciy déggee ni képp ku jaarul ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, dégg nga Munoo oote xam Yàlla.
Lépp lu am rek. tukkee ko ci Yàlla lan la ci teg?
Wax na ko jaddani xaqan li jabril kasri fa
sajiyatoo xatamma suuratoo wa tamma maanaahu.
Bàyyi képp ku jaarul ci moom munoo àgg ci Yàlla, te képp ku jaarul ci moom munoo àgg ci Cheikh Tidiane.
Mu ne taabat tey na sariratuhu ay siiraam, faaxat kawe na sajiyatuhu ay jikkoom, xatamma suuratuhu mat na mbindam.
Cheikh Tidiane tamit képp ku jaarul ci moom munoo àgg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baye wax Muhammadun
Wa tamma maanaahu mat na tamit li nga xamante ne mooy ay maanaam.
Wa kullu ma habada fa min xataaya.
Nga déggee ci ne Gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee sang mboolem mbindeef yi, lépp luy mbindeef rek, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sang, mooy sang ñaari kaw nii. Ginnaaw loolu nag bàyyi ànd ci li nga xamante ne moom mooy jikkoom. Mu ne faqat kawe na li nga xamante ne sajiyatoo mooy ay jikkoom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom bu ñu nekkoon fii tey di ko wax, dégg nga, duñ fi jóge. Waaye rek junjaat na ne wax tax ma maanaaw mat na li nga xamante ne mooy maanaam. Waaye lu jiitu loolu dafa ne mat na li nga xamante ne mooy mbindam. Mbind yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ci mbind yi. Moo tax képp ku Yàlla tajali ci meloom, wala képp ku Yàlla jël meloom, melo yonent bi dëpp ko ci yow, kooku yaa gën a kawe ci mbindeef yi. Moo tax mbindeef yi ngay gis yëpp nit a ci gën a foor. Lan moo tax? C'est parce que mat gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat ci Yàlla moo tax mbindeef yëpp, dégg nga de, nit moo ci gën a foor. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam njëlbeenam ak mujjanteelam lépp dafa teey. Moo tax wax na ko taabat sariratuhu, tey na li nga xamante ne mooy siiraam. Amaana nag dana am ay borom xam-xam yoo xamante ne ñoom seen njëlbeen dafay ñaaw, waaye seen mujjanteel rafet. Ñii nga gis ni seen njëlbeen dafay rafet lool, waaye seen mujjanteel ñaaw loolu. Nag Yàlla nañ ci Yàlla musal te may ñu mujj gu rafet. Loolu nag yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla musal na ko ba moom njëlbeenam ak mujjanteelam lépp dafa nekk lu teey. Baay wax na ko ci yeneen woyam ne abitu bi leeli timmi shahraana munsidan li zikri lazi xattaaba bat an wa maxtama. Li zikri lazi, ngir fàttaliku ka nga xamante ne, dégg nga de, bat an maanaam teey teey, li zikri lazi xattaaba, teey na la nga xamante ne bat am mujj njëlbeenam wa maxtama ak mujjanteelam. Mu ne maa ngi fàttaliku ki nga xamante ne njëlbeenam ak mujjanteelam yépp lu teey la. Kon kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yemale fi kàddu yi. Bëggoon nañu wax dëgg Yàlla gën koo détaillé, gën koo firi, waaye nag comme temps bi may ñu ko, dañuy yem fii rek ba beneen yoon incha allahu rabbi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci ay kàddu bu jubee ci Yàlla la, bu dëngee ci jàmbu xeeb bi toog di ko doon def. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di gërëm suñu sëriñ, dégg nga, Maolana Baye Amadou Camara, di wax ni lii lépp moom la. Bu ñu demee tey bay toog fi di wax, c'est grâce à moom. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ñaanal xadara Saara Jaxaa bi yëpp, di ñaanal alusmaan yu xaq xadrihi wa miqdaari lazim. Jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas.